Ki wolof xalaan nga yoonu tasawuf, sëriñ bi yaa teeñi zuruf, jàlle nga leen ci xarnu bi, roy kii bi xut bi nga woon, kii maa lab daali nga woon, kii di aylaw taadi nga woon. Am nu jabaawe xarnu bi xut bi yow lañ daan fegoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, suma salaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda, sayidina wa mawlana wa xabibuna Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi. Mbokki taalibe yi topp sunu jotaay bi ñu tuddee Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen ziyaara, di leen baalu ak te di leen balaaq. Di leen subaat noonu seen jotaay bii ngeen di ànd ak seen ndongo bi ñu tuddee Mahmoudan Thiam, te mooy Yóbbalu Koor, ñu si bégalante ak fàttalante njëriñ li nga xam ni suñ borom def na ko ci koor ak ngëneel lu rëy li nga xam ni jagleel na ko xeetu yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi ñaanal Yàlla Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na ko suñ borom yàggal ba mbooleem li mu naa liggéey borom Tuubaa mu àggale ko lañu ànd ko ak moom. Waaye ñu ngi ñaanal mbooleem kuy topp suñu jotaay bi, waaye nag ñu ngi si beral cër bu yaatoo yaatu sëñ Mor Dieng mi nga xam ni mooy saytu liggéey bi di ko jàllale fépp wala jaar, rawatina seen YouTube bi di Daaray Nuuru Daaray ni. Mbokk yi, ñoo leen tey sunu ñeenteelu jotaay tey, ñu ñëw incha Allah fi ñu yemoon démb ngir bëgg a fàttalante njër ak yéen rek ci naka la ñuy def ba jëriñoo lu màgg li nga xam ni suñu borom jox nañu ko, te mooy ashahru ramadan al mubarak. Mu mel ni ko tey dañoo bëggoon taxawlu ci lu am solo, mooy séddale bi nga xam ni borom xam-xam yi séddale nañ ko xeetu koor yi. Ñu séddale ko si ñetti xeetu koor. Koor gu njëkk ji ñu jox ko daraja ju ñu tuddee sawmul xawaam, ñaareel bi ñu tuddee ko sawmul xawaas, ñetteel bi ñu tuddee ko sawmul xawaasil xawaas. Mu mel nag mbokk yi, buñ xamoon ñett yi bu si nekk lu muy tekki rek jéem ko saraa, dana tax bu nu wooree ñu mën a sàmmante ba mën cee amee ngërëmal sunu boroom, wala li nga taxan li nga xam ni moo tax a jug koor, te mooy résultat bi buñ si génnee muy ak ragal Yàlla. Tey nag ñu bëggoon a waxtaanee daraja ji njëkk ci koor, te mooy sawmul xawaam, muy koor gi nga xam ni borom xam-xam dañoo wax ni mooy koor li ëpp ci maas gi, li ëpp ci amatu naas bi daal seen woor rek, te mooy bàyyi lekk ak naan, maanaam jàpp ci lekk ak naan fii fajar ba jant bi so. Bari yaa na ñoo xam ni mbokk yi ni ñuy wooree mooy bu ne weeru koor gi dugg na, dañ naan ah kon de yeboo ñu muñ ko rek ndax weer yàggut. Waaye bu nu wooree mbokk yi daan bàyyi lekk bàyyi naan, waaye nag mbokk yi du leen tax a bàyyi wax ju ñaaw, du leen tax a bàyyi jëf ju ñaaw. Waaye nag mbokk yi lañuy lekk nag, maanaam waxtu bu dog jotee duñu ko xool ndax dagan nag daganut. Ñooñu mbokk yi loolu la ñuy wax sawmul xawaam. Koor googu nag mbokk yi day koor goo xam ni daanaka amul njariñ. Am na sëriñ bi di wax ca téere ba mu tuddee Tazawudu Subaan, ba muy jàngale koor di wax ni koor kat ndek doonul bàyyi lekk ak naan rek, déedéet. Sëriñ bi nee na koor dëgg-dëgg mooy nit ki woor waaye mu sàmm mbooleem cëram yépp. Moo tax muy wax ni zuruba saimin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaa. Sëriñ bi xaadula maxtaar nee na bari yaa na koo xam ni day woor ànd ak mbooloo ma, te kooram nga kat mbokk yi du si jëlee lu mooy maanaam xiif kese la siy jëlee, xiif rek lay jëlee. Fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fata li shahwin. Sëriñ bi daal di wax ni koor nag mooy nit ki kat mu woor a mboolem cër yi ci lépp loo xam ni mën na ko jëmale ci lu koy dog, bi maanaa ci bànneex yi. Nee na loolu sax mooy mu sàmm ay bëtam walif muy xool lu araam, waaye téye tànkam ba du dox jëm fu ñu koy tere, waaye téye ay noppam it ba du dégg lu ñaaw, waaye téye sax xalaatam. Nee na dëgg-dëgg nag koor bu ñu ko waxee loolu la. Kon loolu moom mooy sawmu la waa mbokk yi, lu jara wattandiku la, te mooy woor. Waaye nag woor gi ngay woor yépp nag, yow daal xooloo looy wax, xooloo fooy dem, xooloo looy déglu, xooloo dara, yow daal da ngay woor rek ndax ñëpp a ngi woor. Mu mel ni mbokk yi loolu sax day dugal ñu baree bari ci amatu naas bi, rawatina sunu mbokk jigéen ñi. Ba liyaa si koo xamante ni waxtu julli yi du ko julli, Mën naa toog atu lëmm boo xam ni day faat ay waxtu di topp bànneexam, du def li ko islaam sant. Waaye bu koor gi ñëwee, bokk yi, même bu gisee deretu régal sax, wala mu nekk ci bi maanaam amee man maanaam amee deretu régal wala mu amee deretu wasin sax, amaana muy woor ngir ragal ñu xas ko ni ko dafa ñàkk jom. Nga xam ni ñoom dañuy dem ba koor sax, ñi si ëpp si maas gi dañuy defe ni mbirum jom rek la, te rek suñ boroom soxlawul bàyyi lekk ak bàyyi naan képp, waaye dafa bëggoon bu nu wooree ñu bàyyi xel dëgg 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 li tax a jóg koor gi, ndax da ko farataaloon suñ ñun jiite woon, ni mu ko farataale woon si ñoom da ko farataale si ñun, ndax bëggoon ñu am résultat wu ragal Yàlla. Kon mbokk yi, sawmul awaam mooy koor gi gën a suufee ci koor gi, mooy koor gi nga xamante ni daal, mbokk yi, mooy nit ki daal dina bàyyi lekk, bàyyi naan képp, waaye nag du bàyyi seetaan lu bon, du bàyyi wax lu bon. Bu xëyee suba ba ngoon mi ngi nuur ci ab caaxaan, ma nga ca lido ba, bu lido ba tasee ma nga ca bi maanaa werante wa, werante wu ña amul benn solo, di xool naan ah moom koor gi day xanaa li ci des léegi mu jeex, di compter ba di yàkkamti mu jeex, mel ni moom koor gi da koy sonal, du bëgg lu may koor gi daal di jeex. Waaw, ka tegi pexe yoo xam ni day tax daal bi maanaa dëgg-dëgg bu koor gi dem du tax mu am dara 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 du ko dolli. Kon kooku moom mooy, mbokk yi, mooy xaaj bi njëkk yi borom xam-xam yi xaaj koor, muy sawmul awaam, mooy daraja bi gën a suufe, te mooy daraja bi nga xamante ni amatu naas yi, maanaam mas gi li ëpp ci koor googu lañ nekk, te koor googu, mbokk yi, bariwul njëriñ. Waxtu bu demee bay dog, duñ xool lu ñu lekk, duñ xool lu ñu naan, duñ xool lu ñuy seetaan. Kon loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne ab jullit war na koo xam, ndax bu ko xamee mën koo maytu. Su ko defee mu jéem a jógee si sawmul awaam ñëw si sawmul xawaas, te mooy koor gi nga xam ni nit ki dina góorgóorlu sàmm ay cëram, dina góorgóorlu di bàyyi xel boromam, di jàng alxuraan ak zikar. Kon xam naa ni dañuy wàcc fi jotaay bii di ñëw ñu leeral sawmul xawaas, bu ci teg ñu doog a leeral xawaasil xawaas, ndax ñu mën koo xam ba mën koo góorgóorlu ba mën a sàmmante, ndax suñu borom jox ñu ci daraja yi woy koor yi nga xam ni ëllëg yawmal xiyaam seen faykat mooy suñu borom ngi leen dugg leen aljana ci lu may ñu leen di xisaab. Ñu ngi ñaan Yàlla Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi ba mboolem lu mun naa liggéeyal Borom Tuubaa mu ànd koog moom, ñu ànd koog moom, barke Borom Tuubaa.
Ca Yàlla bàjjeb xarnu bi, bindeef yi yëpp a yam fi moom, axli yëpp a yam fi moom, bëggul bañul du xeeb du yéem, moo gën a wuti xarnu bi. Bawal bawal akob ajoor, sàmma ki baadoolo ki buur, ku laaj ma jox lay jamuur tey ne ngi des bi xarnu bi. Mbàkke gënul hoom guyaar, kon mi Mbàkke taar bi kaar kenn du ko may sëriñ guyaar, xamul ko bon ci xarnu bi tabax gënul hoom bi baar anga gëm sabaar bari gënoon pata.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.